Atum 2020 bi mën nañu wax ni atum mbas mi la mu dip réewum Sénégal ba sax si yeneen réew yu nekk si àdduna wërngal këpp. Wàllum tàggat yaram ñi si yëngu nag ñoom daanaka jànkonteel nañu lu nekk ndax bile mbas bu ko tàmbalee fële, buñ ko tàmbalee si Sadio Mané mi nga xam ni moo jëloon lii di Ballon d'Or bi, ak it dem ba fi nga xam ni moo di Pape Bouba Diop mi si daal di ñàkk bakkanam. Ñi yëngu si wàllum tàggat yaram daanaka jànkonteel nañu lu nekk, mu di ay nakar yu baree bari. Loolee sax moo waral ba rajo Convergence FM daal di dellu si waat si li ni mel.
Atum 2021, comme ci àdduna wërngal këpp, fii ci Sénégal nekk na année bi nga xamante ni nii jàngoroy coronavirus moo daal di lëmbee ñëpp ci aéroport, annulation ak ay cascade yi nga xamante ne nii ñoom ñoo daal di lëmbee sport sénégalais, waaye tamit Ballon d'Or africain bi nga xam moom moo ubbi année 2020 bi, rawatina génn gàddina ki nga xam moom mooy Pape Bouba Diop. Convergence FM daal dina ñëwaat bu baax a baax ci at boobu nga xamante ni nii lu bëri xewoon na fi. Ballon d'Or sénégalais bi nga xamante ne ni Sadio Mané jël na ko, mu nekk ñaareelu sénégalais ci ginnaaw El Hadj Diouf, moom moo ubbi année 2020 ci mois de mars bi nga xamante ne ni nemmeeku woon nañ état d'urgence ba tax ñu dàqandi xew-xew yu bëri ci sport sénégalais. Nekk na tamit lu marqué nit yi. Ñu fàttali rek 7 fan ci weeru janvier fële ca Hurghada, Sadio Mané daal dina nekk ñaareelu sénégalais bu jël Ballon d'Or africain ci CAF. Moom Sadio Mané nekk na ñaareelu sénégalais ci ginnaaw El Hadj Diouf bi nga xamante ne ni gañew na ko ci atum 2001 ak 2002. Ndaw bi nga xamante ne ni atum 2019 daal dina nekkoon ñetteelu ci classement atum 2019, Double XL la def. Moom mi di produit sénégalais daal dinay wone bu baax a baax boppam. Nekkoon tamit vice champion d'Angleterre, mu daal di gagné Super Coupe d'Europe ak li nga xam moom mooy Mondial des clubs, nekkoon finaliste ci Ligue des champions européenne ci atum 2019. Ci Coupe d'Afrique des Nations, Sadio Mané ñu bëri ñu ngi koy gis ne ni bokk na ci footballeur yi gën a mag fii ci Sénégal. Ci atum daaw, 25 fan ci weeru juin, mu daal di gagné li nga xam moom mooy Premier League championnat d'Angleterre ak clubam bi di Liverpool. Ñu daal di gis ne ni mu nekk premier sénégalais bi ko njëkk a gagné. Bu football amee ay jafe-jafe, yeneen discipline tamit kenn demul ñu des. Li ni mel bokk na ci bosco bi nga xamante ne ni amaloon nañ tournoi qualificatif olympique mi nga xam Sénégal mi ngi doon dalal ci diirub 20 fan jëmale 29 ci weeru février atum 2020. Ñu gis ne ni ñi nga xam te ñoom ñooy 33 ci ay boxeur africains yi nga xam te ne dajewoon nañ fi ci Ndakaaru, Sénégal moom daal dinay bokk ci jongante yooyu, waaye gañewul benn médaille. Li ci gën a yéeme sax, Sénégal jéggiwul sax lii di premier tour. Désillusion bu gën a mag ba tax président de la Fédération sénégalaise bu boxe daal dina delloo lénge yi. Ci handball, équipe nationale féminine tamit daal dinay constaté report bi nga xamante ni nii moom la ñu amal jëmale ko ci li nga xamante ne moom mooy tournoi qualificatif bi naroon am 20 fan jàpp 22 ci weeru mars fële ca Espagne. Équipe yu jigéen bi nga xam teewe woon na sax ci atum 2019 fële ca Japon, mu daal di nekk finaliste CAN 2019 fële ca Brazzaville. Ñu daal di leen boole poule bi nga xam dañ nar a jongante Espagne, Argentine ak Suède. Ci basket, équipe nationale bu Sénégal moom daal dinay participer ci tournoi bi nga xam dañ ko daal di prévoir niki juin bi nga xam dañ ko daal di reporté ci atum 2021. Gaynde yu góor yi gis nañ ni li nga xamante ne ni dañu daal di bokk ci groupe B, waaye ci groupe boobee dañ ci bokk ak ki nga xam moom mooy Serbie, Porto Rico. Ci jigéen ñi, éliminatoire afro basket daal dinañ ko ajourné tamit. Ci boxe buñ fa ñëwee, li nga xam moom mooy Mbagnick Ndiaye moom daal dinay gagné ci 41e édition bu championnat d'Afrique médaille d'or ci kanam Mohamed Sofiane Belreka, algérien bi. Médaille d'or 2019, moom Ndiaye daal dina téye place am bu baax a baax ci continent africain ci catégorie ci ñu weesu 100 kilos. Ci jigéen ñi, catégorie de plus de 78 kilos, Monica Sagna daal dina jël médaille de bronze. Mu nekk tamit benn consécration. Mun nañu wax ni li nga xam moom mooy sport sénégalais daanaka kenn rombul li nga xamante ne ni moom mooy coronavirus. Ba tax plusieurs compétitions ñu daal leen reporté, lu ci mel ni championnat de football bi nga xamante ne ni mi mars la gouvernement bi daal di génne ab bataaxal nee na dàqandi na bépp jogante. Comité d'urgence bu Fédération sénégalaise de football daal dina jël ndogal boobee, mu daal di jël décision ne dina def benn format bu bees bi nga xamante ne ni dina nekk ab play-off wala bokk ab play-down, waaye du joxe benn titre, te tamit warul am benn relégation, njëkkee ko ci Ligue 1, Ligue 2, National 1 ak National 2. Ca mi parcours bi nga xamante ne ni Teungueth FC daal dina nekk ca kanam lu sore sori, jël nañ ko ne moom mooy représenté Sénégal ci Ligue des champions africaine. Ki topp ci moom di Jaraaf bu Dakar, moom dañ ko daal di yóbbu mu nar a jongante ci Coupe de la Confédération africaine bu football. Li nga xamante ne ni moom mooy compétition bu gën a mag fii ci Sénégal bokk na ci nawetaan, moo nekkoon at mu njëkk bu mu loru woon. Ci atum 1988 ñu daal di koy dàqandi. Situation ordinaire bi nga xamante ne ni dañ ko fas yéene amal chaque at bu nekk bu vacances jotee. Lii di basket ligue africaine bi nga xam moom mooy BAL, nouvelle ligue bi nga xamante ni dafa juddu ci lëkkaloo FIBA ak NBA, ñu daal di tamit repoussé. Ci atum 2021 lañ ko nar a amal. Première journée bi nga xam naroon nañ ko amal Dakar fii ci 13 fan Ci weeru mars gi ñu weesu boobu lay dàq nañ ko. Naroon na gis teewaayu lu toll 15 ci ay équipe yi nga xam te ne dañuy jugee ci Afrique. Coronavirus daal dina chamboulé lépp. 15 juin 2020, Comité international olympique CIO daal dina dàqandi ci ab waxtaan ak gouvernement bu Sénégal li nga xam te ne ni moom mooy Jeux olympiques de la jeunesse 2022. Sénégal moo ko naroon na dalal, ñu daal di koy renvoyé ci atum 2026. Ci loolee ñu gis ne ni report tamit Jeux olympiques 2020 bu Tokyo ca Japon. Ci jamono jooju, ci septembre dernier, Sénégal daan nañ koy désigné moom moo nar a dalal CAN bu beach soccer, maanaam ñii di football ci plage yi. Loolee ñu bëri gis ne ni ci récompense la ci ki nga xamante ne ni moom moo daal di gagné juróomi yoon li nga xamante ne ni moom mooy championnat d'Afrique des nations, moom mi nekk nation bu njëkk fii ci Afrique. Ñu gis ne ni boobule récompense la, waaye tamit war na dëggal boppam bu baax a baax ci kanam ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy topp. Ay changement gis nañ ko tamit ci bopp ay fédération yu ci mel ni natation, boxe yi nga xamante ne ni changé nañ seen ay président. Ci basket moom, ancien sélectionneur bu basket mu nekkoon ci ay jamono double champion d'Afrique di féminine di Moustapha Gueye, ñi daal di ko tabb ci bopp direction technique nationale. Boniface Ndong moom daal dinay remplacer kii di Diego Porfirio de Fissa ci bopp équipe masculine bi. Bu ñu ñëwee ci wàllu qualification ci coronavirus, U20 yu Sénégal bu équipe masculine bi daal dinay décrocher ticket ci prochain mondial. Moom mu nekkoon finaliste ci championnat d'Afrique junior ci Égypte. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi, ñoom daal dinañu raté ñeenti poñ ci seeni qualification face à Égypte. Waaye ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy góor ñi, ñoom daal dinañ def pàcc bu rëy ci li nga xamante ne ni moom mooy qualification ca Kigali novembre gi ñu weesu. Coéquipier yu Clevin Anan ñoom kan nekk ñu ngi toll ci benn victoire bi nga xamante ni buñ ko amee rek mun nañ teewe Rwanda ci atum 2021, ndax ñoom gañewoon nañ ki ci mel ni Kenya, Mozambique, ñi daal di dox bu metti ci kaw ki nga xam moom mooy Angola. Désillusion yi tamit ñàkkul ci boobee. Ñu gis ne ni tournoi UFOA U20 yu Youssouf Dabo, ñoom daal dinañu ñàkk ci kanam Gambie ki nga xamante ni gañewoon nañ ko 5 bal ci dara ci match de poule yi. Ñu daal di gis ne ni ñoom ki faj seeni rongoñ moom mooy seeni mag yi nga xamante ne ni gañewoon nañ Guinée Bissau match aller et retour. Boobee sax Sadio Mané bi numéro 10 daanaka dugal na ñaari bi ba mu joxee benn passe décisive. Ñu bëri woowee ko derby, ñu daal di koy moytu ci 16e phase finale am ci Coupe d'Afrique des Nations. Bu ñenn ñi di yuuxu ci benn pàcc bi, am na ñoo xam ne ni dañuy fomp seeni rongoñ. Sénégal tamit ci atum 2020 nekk na at bi nga xamante ni ñu bëri génn nañ ci àddina. Bu njëkk, Pape Diouf bu ancien président bu l'Olympique Marseille bi nga xamante ni jàngoro coronavirus jël na ko fi ci atu weeru mars atum 2020. Gannaaw avant ñuy fomp suñuy rongoñ la Pape Bouba Diop bi nga xamante ni defoon na jaloore ci mondial 2002, mu daal di génne tamit àdduna ci atam tollu 42 ans. Ñu amaloon ay funérailles bu rëy rëy nga xamante ni njiitu réew mi sax Macky Sall teewee woon na ko, bu mbooloo mu bëri gunge woon na ko ci këram gu mujj. Bokk na ci ki nga xam moom mooy Abdoulaye Seymouro, ancien président bu FIBA, ak Amadou François Gueye bi nga xamante ne ni ancien arbitre international la. Dramé Ndiaye ab levée de corps am fële ca France barki Dembo Ndiaye. Ñu leen di ñaanal Yàlla xare leen arjana. Waaye atum 2020 dina nekk ci mémoire sport sénégalais ci discipline yi yëpp. Ñuy ñaan atum 2021 nekk at bu naat ci wàllu résultat yi, ba tax ñu leen di ñaan ngeen defar bu baax a baax dàll yi, rak sifflet yi, ket yi tamit piste yi, ñu daal di lis ba lépp yemb.